Léegi dañuy ñëw yeggali fu ñu tolloon, mooy modifier le bouton d'action. Waxoon naa ne lu muy jëriñ. Léegi dañ koy cliquer. Suñ ko cliquer, mu indi personnaliser votre bouton d'action. Def essayer. Yaa xool fii, yaay choisir fii lu la neex rek. Mais comme que ñun business moo ñu tax a jóg te dañ ko bëgg a lëkkale ak sunu WhatsApp, nañ jël bii nii ñu bind envoyer un message avec WhatsApp. Nga xam ne képp ku cliquer suñu publication, bouton WhatsApp bi dala koy afficher, mu yóbbul ci WhatsApp bi directement. Ñu ba suivant, mu détecté sama beneen numéro bi, mais damay dindi numéro bi, def 77 048 95 72, def envoie le code. Xool code bi ñëw. Waaw, code bi nag WhatsApp lañ la koy envoyé ci numéro bi. Kon day fekk nga tijji woon WhatsApp business ci numéro bi. En attendant, da nga koy tijjiwaale noonu rek, bàyyi ko noonu. Comme ça suñ la envoyé message bi nga war a dugal fii nii, mais code bi nga mën ko récupérer def ko. Léegi ma dugal ko ndax envoyé nañ ma ko par WhatsApp. Waa Facebook ñoo la koy envoyé par WhatsApp. Def enregistré. Waaw, ma defar renvoyé, ma dugal bi ba xam. Def enregistré. Bañ na, kii nañ ma bañ, mais nañ continuer. Suñ paree, suñ tijjee compte bi ba pare, dina am foo xam ne danañ fa mën a dem régler ko. Léegi-léegi lii lay def, nga dugal code fii nii, mais day bañ. Mais su bañee rek, nañ ko bàyyi nii. Suñ demee ba ci biir page bi, am na fi ñuy jaar mën ko fee régler. Ñu def retour, defar retour. Léegi nañ def suivant, suivant, mu ñëw, mu ngi nii. Ñu defaat suivant. Mais tamit suñu neexee ñu invité ay amis, mais comme que page bi defaraguñ ko ba mu normal, ndax profil yeeg yi nii yëpp war nañ ko changer, utal ko ay logo ak yooyu, def yi naa réglage ci war ba page bi normal. Jërëgut ñu invité kenn, nañ def suivant rek. Waaw, def nañ suivant, nañ defaat suivant. Bu dee nag yow da nga ñëw gis ñaari kose wu nga kose ko mu mel nii, dégg nga. Léegi ñu xaar mu chargé. Waaw, page baa ngi nii, tijjeeku na, Mumtaz Business. Waaw, page baa ngi nii. Léegi mu ne la démarrer la présentation, nga bës, def suivant, defaat suivant, defaat suivant, def terminé. Waaw, mu ngi nii, page baa ngi nii. Léegi nu ñuy def, ñun dañ ñëw dugg fii nii. Soo duggee, Mumtaz Business mu ngi nii, Mumtaz boutique bi moom laa njëkkoon a tijji, mu ngi nii. Léegi da ngay ñëw ci roue dente bi, foofu am na duñ fi war a régler. Nga wàcc ci suuf, am na fuñ bind associé, mu ngi nii, compte associé, nga cliquer. Soo cliquer, dalay wan fii Instagram ak WhatsApp pour nga lier leen ñoom ñaar ak page Facebook bi. Nga lier page Facebook bi ak WhatsApp bi, lier page Facebook bi ak Instagram. Nun nag amoon Instagram, ñun suñu liggéey ci WhatsApp ak Facebook kese la, suñu business. Léegi kon dañuy ñëw woon leen WhatsApp bi, ñu def voir. Soo defee ne ma laaj la numéro bi, nga def nii, def 77 048 95 72, def numéro bi, def envoyer le code à WhatsApp. Mooy comme li ñu doon defee mu bañ, moom laa bëgg a ñëw fii essayer xool ba xam dina jàll. Léegi ñu bës renvoyer le code, ñu xaar code bi ñëw. Code bi su ñëwee, ñu jëm ko dugal, xool ba xam dina jàll wala du jàll. Waaw, code bi ñëw na, def 37 604, ñu xool ba xam dina jàll. Gis nga, indi na lii, Mumtaz Business pour associer ak WhatsApp. Ñu def continuer. Waaw, jàll na. Nee na votre compte sont associés, loolu la ñuy bindal. Def terminé. Gis nga, associé na ko ak WhatsApp bi. Moo taxoon ma ne leen nañ jàll rek, comme que foofu nanguwul, nañ continuer jàll. Amaana suñ demee ci biir dina nangu. Waaw, ngeen xamee ko noonu rek. Yéen képp ko ciy def, mën nga def foofu, associé ko foofu.
Soo ko associé mu bañ, nga tàndewaat ñaari yoon mu bañ, coro sa ngay ñetteel, bàyyi ko noonu, nga dem ba page bi tijjee, nga dugg fii ma la wan. Soo ko fi associé rek dina jàll. Lu ma leen ciy dolli ke mooy ngeen bañ def numéro Expresso. C'est Expresso moom dafa kiiwut ci yu demee nii. Expresso ak Tigo kiiwut ci. Nga jëm ko def numéro Kirène wala Orange moo gën, ndax ñoom ñoo gën a efficace ci yu demee nii. Waaw, Expresso moom mun nga ko def mu bañ fee, nga ñëw fii mu bañ fi, même Tigo itam. Léegi ñu def plus tard, dafay wax nga créer publicité pour mu mën la woon ne la li nga associé jàll na, mais nañ def plus tard. Nañ defaat plus tard. Mënoon nañ koo créer sax, mais nañ def plus tard rek. Dégg gis nga WhatsApp bi associé à un numéro WhatsApp, mu ngi noonu, associé na ko. Ñuy génn.